Rajim bisimilah rahmaani rahim. Mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Kawsara Fall Info, ñi ngi fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba, daari Kanzul Kitab. Tey nag maanaam ñi nga xamante ni ñooy yore wàllu liggéey bi di way xarale yi, ñu war leen a dalal, ndax boobu ba léegi nag ñi ngi ci def ay émission di ci dalal kilifa yi, waaye tey nag way xarale yi lañ war a dalal. Ñi ngi jëwriñ ji naan Samba Ndiaye. Waaw, xam naa dañ ko bàyyi mu présenté wu rek. Sëñ Samba, ñi ngi lay ziar wér.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar waa Kawsara Info, di siyaar mbokku taal bi yëpp, di jiital suñu nuyu sëñ Muntaxa, xalif général kulluhum kullu baay fa kullu murit, di siyaar tamit sëñ Amdi Moodu Menda mi fi teewal Cheikh Ibra, di siyaar sëñ Amdi nga xamante ni mooy jëwriñu liggéey bi, di siyaar ak sang yu fi teew yëpp. Waaw, di waa Axlu Fall yëpp ñu ngi leen di siyaar, di siyaar ñëpp, di siyaar mbokku taalibe yi ñu àndal si liggéey beeg yëpp. Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Xam naa après nga fàttali ñu turu entreprise bi nga xamante ne ñooy saytu wàllu liggéey bi, ak liggéey bi ban date lañ ko dooroon, ak maanaam nan travaux bi ni doxaay bi daal. Nga indi ñu ci ay fàttali rek.
Waaw, entreprise bu ko yor mi ngi tudd Global, mais daanaka entreprise yu ko sekk dafa bëri, mat nañu juróom, mais Global mooy entreprise bi nga xamante ni moo coiffé yeneen entreprise yëpp. Am na entreprise bu ñuy wax Innov Art, am na structure Global structure ak yeneen ak yeneen. Mais liggéey bi daanaka ñu ngi ko door fi daanaka mat na 3 weer ba ñu pose première pierre bi, ñu ngi ko amaloon ci lendemain Kazu Rajab bi. Boobu ak léegi nag ñoo ngi woon ci wàccaay ak yooyu, parce que boo xoolee chantier bi mi ngi chantier bu mag la, parce que mi ngi war a toll ci 80 mètres sur 43 mètres de large. Te boo xoolee ab bibliothèque alxuraan la. Donc boobu léegi ñu ngi woon ci wàccaay ak yooyu. Boo xoolee sax xam ni tey jii la, depuis semaine passée tàmbali woon nañ coulage semelle yi, tey jii nag la ñuy wëyal coulage bi. Waaw, boobu léegi daal ñu ngi ci liggéey bi, daanaka ñu ngi ci fondation yi boobu ba léegi, ndax chantier bi dayo bi moo toll noonu. Boobu léegi daal ñu ngi ci ànd ak ñu ngi ci war a àndal, suñu njiit ak ñëpp, ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi, ak ñi nga xamante ni tam ñoom la fi sëñ Muntaxa teg, parce que fii ku fi ñëw di liggéey da ngay liggéey, da ngay tënku ci entreprise bi nga xamante ni sëñ Muntaxa moo leen fi teg. Ñun dañuy tënku si ñoom tamit, ànd ak liggéey bi di wéyal daal, waaw.
Waaw, mu mel ni maanaam ñi nga xamante ni yàgg nañoo teew ci liggéey. Maanaam dee yu mel ni moom daanaka maanaam mel na ni fii daal lañ ko mën a gisee, ku waxal te yàlla tax. Loolu maanaam lan mooy sabab bi ak nu mu fa demee noonu daal?
Waaw, dee yi maanaam boo xoolee ku ñuy liggéeyal moo ni toll, parce que boo xoolee édifice bi dafa nekk édifice bi nga xamante ne édifice public la, maanaam daf fi war a nekk ay ati ati at, nekkul bâtiment ba nga xamante ni bâtiment à usage d'habitation, dañ naan bi bâtiment à usage public la. Te boo xoolee lépp li nga xamante ni dee yi noonu la toll, dañ ko xayma ci xool ci suuf si, parce que boo xoolee dimensionnement li ñuy wax semelle mi ngi dépendre ci suuf si ak poids bâtiment bi. Waaw, loolu ay structure, ay calcul la yi nga xamante ni moom lañ def, xam ni kat dee bu nekk dimension bu mu war a am kat, poids bi fa war a wàcc, dimension bi nii la war a toll. Yaakaar naa noonu la rek, parce que boo xoolee liggéey bi nu mu demee, lu tax mu demee nii, parce que dañoo utiliser fondation bi nga xamante ne day mel ni dallage accroché. Loolu moo waral loolu, parce que tey jii nii ñun bu ñu demee bay jël ci fondation, dañuy def lu ñuy wax choix, parce que amoon nañ choix def radier, amoon nañ choix tamit def yeneen type de fondation, mais nous, nous avons opté pour une fondation avec dallage accroché. Loolu yëpp ñun dañ ko xool, xayma ko, saytu ko ak suñu ay ingénieurs yi nga xamante ni moom lañ ko àndal, ba xam ni kat liggéey bi ngeen gis fii nii ci dey moo gën a jàppandal, ñu adapté ko ak environnement bi ñu ci nekk ba mën a wéyal liggéey bi daal. Waaw, ci gàttal loolu la.
Mu mel ni depuis coulage bi ñu tàmbalee coulage de maanaam tey lay mat semaine. Fii nag sori na, mel na ne yu mag yëpp maam terminé na, maam mat na. Léegi xam naa nag la ci des bëreetul, ci la mbokk taalibe yi nekk. Xam naa buñ ko xëyee feeki fan rek dina sori. Mu mel ni ci wàllu taxawaay bet gis nañ lu mel ni ay miir ci côté beeg ak yeneen lu mel lu war a jóg. Xeet yooyu nga leeral ñu ko daal, maanaam ku ñëw doon xool.
Waaw, maanaam dee yi ñu ngi ci tey. Boo xoolee daanaka fii ak dimanche incha allah am nañ yaakaar que dee yi nga xamante ni moom moo féete ci rez-de-jardin bi, am nañ ci yaakaar que fii ak dimanche bi ñu jëm lépp dina sotti. Maanaam wàllu mur yi nga gis nii day doon mur bu ñu lu ñuy wax coffrage perdu, maanaam mur bi coffrage perdu dong la, parce que boo xoolee ñun mur bi dañoo war a utiliser lu ñuy wax voile. Voile bi moom mooy doon suñu mur ba nga xamante ni moom mooy nekk ci rez-de-jardin bi. Comme lu féete ginnaaw mur bi yëpp dañ ko war a sëkk, boobaa foog nga am ay mur yi nga xamante ne day am doole bu baax pour mën a lutter contre ak poussée des terres, parce que ginnaaw gi boo ko sëkkee suuf si dina pousse pousse ba nga xamante ni bu fekkee mur bi fa nekk dëgërul wala dimensionné woo ko pour mu mën a recevoir charge yooyu noonu, mën na la lay jafe-jafe. Donc mur yi ngeen di gis nii juste coffrage perdu la rek. Waaw, mi ngi mel ne ab bant boo teg rek war ko coffrer, mais mur bi ci war a dem boobu après dañ koy ràbb ak fer. De ce fait day doon mur bu dëgër ba nga xamante ni lépp béton armé lay doon, maanaam day doon béton, fer ak suuf, ciment ak béton. Loolu maanaam loolu mooy suñu, loolu la ñuy wax mur voile.
Lii nii yëpp coffrage perdu la rek, loo xam dañ ko utiliser pour coffrer suñu mur voile. Après lépp dañ koy boole ci suuf si, maanaam suul ko. Waaw, ci gàttal mooy mur yi nga gis nii.
Waaw, mooy li nekk ne coffré mu jóg, première kii bi mën a daanu.
Waaw, noonu la demee. Après bu ñu jubloo ci mur coffrage bi, suñu jubloo ci coffrage perdu bi ba yëkkati ko ci hauteur bi ñu ko soxlaa, boobaa dañuy yëkkati poteau yi nga xamante ni moom moo wër ba moom moo wër voile bi nii. Su ko defee ñu mën a wéyal suñu coffrage, yëkkati suñu def suñu coffrage perdu voile, yëkkati ko. En même temps aussi poteau yi day jug, parce que poteau yi moom mooy yenu dalu rez-de-jardin bu féete kaw.
Ñi ngi dégg nga di ko wax, maanaam mooy lan ci maanaam bu dee ñi jàng?
Maanaam rez-de-jardin comme genre sous-sol la. Parce que boo xoolee rez-de-jardin ak sous-sol, c'est défini par rapport à sa hauteur. Maanaam hauteur luy enfoncé wu ci biir suuf si. Bu fi am na benn hauteur bi nga xamante ne bu fekkee hauteur boobu moom mooy enfoncé wu ci biir suuf si, ci li ñu mën a sukkandiku wax ne kat lii rez-de-jardin la wala kat sous-sol la. Mais ñun boo xoolee ci structure bu ñu nekkee nii ak ci disposition bi ñu nekkee nii, du ñu mën a wax sous-sol. Donc rez-de-jardin la, maanaam ci ab sous-sol la, mais sous-sol la boo xamante ne nekkul lépp ancré wu ci biir suuf si. Dafa am benn partie boo xamante ne moom mooy ancré wu ci biir suuf si, am benn partie boo xamante ne day génn. Moo tax boobaa looloo tax ñu utiliser terme rez-de-jardin. Rez-de-jardin maanaam souterrain, partie bi, partie lu ci bëri day ancré wu ci biir suuf si. Maanaam rez-de-jardin dina am partie boo xam ne day ancré wu ci biir suuf si, mais daa am benn partie bi nga xamante ne ci biir rez-de-jardin bi day génn ci kaw suuf si.
Profondeur bi lu mu war a tollal?
Maanaam profondeur bi boo xoolee lépp lépp mi ngi toll si lu war a ancré wu, mi ngi toll si 2 mètres, 2 mètres 50. Waaw, boo xoolee dina am benn partie boo xam ne day génn, parce que boo xoolee terrain bu ñu nekk nii dafa def pente. Te boo xoolee fee ci kaw, boo xoolee fee la gën a kawee, fii la gën a suufee. Maanaam ci diggante suuf rez-de-jardin bi, lu muy gën fee mooy gën a néew par rapport ak lu muy gën fii nii. Donc loolu lépp si disposition terrain bi la, de telle sorte que ñun suñu sol de plateforme day nivelé, day yem, de telle sorte que day am partie bi nga xamante ni hauteur bi maanaam mun na génnee fii 1 mètre 50, mais mun na génnee fii 2 mètres 50, parce que suuf si si boppam moo tollawul. Daanaka fële lu mu ëppee fii nii mat na daanaka ay 1 mètre.
Loolu li mbokk yi doon tiit moom, li naan ab sëkk moom amu fi.
Waaw, te boo xoolee sax lu tax ñu utiliser rez-de-jardin yi bokk na ci loolu. Parce que fii maanaam dañoo ñëw ba ñëw, comme sànq maa ngi wax ne dañoo tënku ci entreprise yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu fi jiitu. Te ñoom ñoo yor wàllu liggéey bépp bi nga xamante ne liggéey sëñ bi la. Te ba ñu fi ñëwee, ñoom dañu xamal ni kat suñu fondation dañ ko war a ancré à 2 mètres. Donc vu que ñun dañoo war a wàcc ba 2 mètres def suñu fondation ba pare, 2 mètres boobu noonu yëpp nga war ko sëkkaat pour mën a amal sa dallage sol rez-de-chaussée. Donc loolu boo ko xaymaa ci coût, xaalis bi muy jël dafay bari. Donc c'est la raison pour laquelle nous avons opté pour aller sur un rez-de-jardin, de telle sorte que li nga gas noonu pour wàcc pour sa sol fondation, sol boobu yëpp léegi da nga koy mën a utiliser pour def ko ay espace yoo xamante ni di nga ko mën a utiliser. Maanaam si gàttal, projet bi rez-de-chaussée la woon, mais rez-de-jardin bi ñun ñoo ko ci yokk, parce que ñoom dañuy wax ni kat dañoo war a wàcc ba 2 mètres, te 2 mètres yooyu boo ko waree wàcc war ko sëkkaat, loolu yëpp day métti, mën na la jëlal temps, dina la jëlal xaalis, ba pare mën naa yàgg. Rek looloo waral ñu nekk ñun pourquoi pas léegi mën nañu utiliser sous profondeur d'ancrage boobu noonu def ko espace habitable boo xamante ne dina mën a am yeneen fonctionnalité ci suuf, waaw.
Léegi bu loolu weesoo nag, ci maanaam ngeen nekk entreprise di liggéey ak Baye Fall ak Xidma daal, nga xamante ni liggéey bi ñu naan comme ñun niñ ko tuddee ay ca murit, loolu entreprise bi liggéey ak moom nga xam mel na ne ay emploi am jëlu ko, maanaam entreprise emploi yi ñëw dañuy jëf ngir sëriñ bi rek. Xam na ci yéen entreprise bi noonu ngeen di doxale, waaye comme ñii nga xamante
Parce que yaakaar naa kër Serif Assane bee ci Touba, projet boobu ñoo ko liggéeyoon. Waaw, xëy na du lu bees ci man, maanaam yàgg nañoo liggéey ak Baye Fall yi. Daanaka ñun ci kër gi dañ ci am wàll. Waaw, ndax man personnellement fii dama ci am ñaari cër, ndax man dama bokk ci kër gi ba pare entreprise ba nga xamante ne ñoo war a saytu liggéey bi ma bokk ci. Waaw, maanaam dama ci am ñaari cër, maanaam dama fi nekk, dañ fi nekk ak ñun ak suñu ay mbokku taalibe. Donc entre ay mbokku taalibe lañ daal, mën nañ jàpp ñun entreprise bi entreprise su sëñ bi la, maanaam daal lépp lépp moomeelu sëñ bi la. Waaw, daanaka daal ay Baye Fall lañ yoo xamante ni daal lépp ci liggéeyal sëñ bi.
Comme yéen ay Baye Fall ngeen, waaye ngeen wëlbati ko di liggéey ak i Baye Fall, maanaam ñoo xamante dañuy ñëw rek nga xam saa nekkul ay mine bari ñuy pointé wala dara. Loolu lan, ban yëg-yëg ngeen am ci ñoom?
Parce que loolu yëg-yëg boobu noonu mooy lu Cheikh Ibra Fall waxoon rek. Xam nga ka nga xamante ne day liggéey pour am dara, mënta bokk ak ka nga xamante ne day liggéey ngir am ngërëm. Moo tax booy liggéeyee liggéey ba nga xamante ne yow da ngay ut ngërëm, da nga siy dem ak yéene. Moo tax Pastef bi ñun daf ñu yéem lool, parce que boo gisee boobu ak léegi, soo ba léegi nit ñaa ngi liggéey. Te boo xoolee maanaam liñ fi kuule, liñ fi liggéey tey ji, boo entreprise moo ko liggéey dina fay xaalis bu bëree bëri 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 bëri. Bu doon da ngay jël ay manœuvres yi nga xamante ne ñoo la war a amal liggéey bi, yaakaar naa fay bi dina doon na yéeme lool. Mais nit ñi fii comme maanaam Cheikh Ibra Fall la ñuy liggéeyal, di liggéeyal Serigne Touba. Te Cheikh Ibra moom kat ba muy liggéey Serigne Touba lépp sàkku ngërëm la.
Waaw, maanaam tamit sàkku ngërëm boobu ñun ñëpp loolu loo waral Baye Fall lañ ci dem ak Pastef ba ñun daf ñuy yéem daal, yéem nañu lool daal.
Loolu dina mel ne dina leen gën a may fit yéen.
Bu baax, parce que mooy lu ma la wax sànq, ñun fii dañ fi am cër te ñun dañ bokk ci kër gi, maanaam xam nañ mbiru Baye Fall daanaka ni muy doxee. Moo tax daanaka dara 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 yéemuñu, parce que bu fekkoon sax maanaam da doon lu bees ñun dinañu xaw a yéem. Mais donte bii nekkul suñu premier projet bi ñu am ak Baye Fall, daanaka bi mooy suñu ñaareelu ñetteelu projet bi nga xamante ni ñu ngi koy am ak Baye Fall yi. Waaw, donc yàgg nañoo liggéey ak Baye Fall daal, donte daal nekk yéem nañu, mais tamit doonul loo xamante ne lu bees la si ñun daal. Waaw, ndax xam nañ daal Baye Fall yi ni ñu passé foo lu leen liggéeyal sëñ bi jaral, ñun xam nañ fu mu toll si ñoom bu baax a baax a baax. Moo tax bu ñu gisee lu mel ni mbooloo mi ñëpp takku di liggéeyal sëñ bi, ñun du doon lu ñuy bett daal. Waaw, loolu moom mën nañ ko seede.
Comme xam naa.
Xanaa di sant rek, di sant di sant di sant kilifa yi fi nekk yëpp. Mënuñu sant parce que boo xoolee njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi depuis ba ñuy door liggéey bi ñoom ñëpp ñu ngi koy ànd ak ñun te di ñu taxawu, di ñu jàppale. Moo tax liggéey bi daal wéetuñu ci benn yoon, ñu ngi ciy ànd ak suñu mbokk taalibe yëpp te ñoom it daal lañu yombalal lu baree bari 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 ba loo bëgg ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, lépp lu ñu bëgg bu àggee seen nopp rek ñun ñoom dinañ ko doxalee nu ñu ko bëggee. Waaw, di sant daal, di sant parce que boo xoolee dañ leen di sant, di sant mbokk taalibe yëpp daal. Am na liggéey bi nu mu toll nii boobu ak léegi ñu ngi ànd ak yar, ànd ak taalibe ba ñun ñi nga xamante ne ay ndaw lañ ñu yebal ñu fi sur le terrain, lépp lu ñu bëgg bu àggee seen nopp dinañ ñu ko defal te du am benn frustration. Loolu daal ay kaddu sant lay doon rek, ay kaddu sant di ñaanal suñu Muntaxa, suñu borom may ko gudd fan wér, di ko ñaanal jëriñam ñu baax yi suñu am di Moodu Menda, di ko ñaanal suñu am di Xadi Fall, di ko ñaanal mbokk njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, di leen ko ñaanal, di ko ñaanal mboolem Cheikh yi Cheikh Serigne Touba yëpp. Waaw, di sàkkuwaat ñaan daal, di sàkkuwaat ñaan ba liggéey bi ñu amal ko ni ko sëñ bi bëggee. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di sant tam suñu entreprise yi nga xamante ne ñoo ŋàkk liggéey bi yëpp, suñu chef de projet, parce que ñoo fi man maa fi nekk comme actuellement maa fi nekk comme conducteur kii assistant, mais y a d'autres conducteurs, chef de chantier yi ngay gis ñoom ñi ngi nee taxaw, ñu ŋànk liggéey bëri na. Di sant tamit suñu chef de projet yi, di sant suñu directeur technique, xam nga coordination beeg yëpp, di sant sëñ Baye Amdi mi nga xamante ni moom mooy coordination beeg yëpp, moom it taxawaayam rafet na lool. Waaw, di sant ñëpp daal, di sant ñëpp, di leen sant yi ci interview bi, parce que tamit baax na ci liggéey bu toll nii ñu médiatiser ko, xam ko, parce que lépp liggéey bu ñu nee daara alxuraan, alxuraan amul lu ko gën a màgg. Ndax daara gis nañ, xam nañ sëñ Tuubaa nu mu fonkee alxuraan.
Mu mel ne ginnaaw wàllu entreprise bi buñ ci léegi sa suñu moroom Baye Fall yi nga xamante yàlla daa dogalit ñu nekk taalibe kër gi, nekk taalibe Kawsara wala ñu nekk ay Baye Fall, te liggéey bu toll nii am te yàlla dogal na téyewuñ ko, ñu mën na am seen jot wala seen ngant wala ñu ne ci seen bopp, ñooñu yan kàddu soññee rek ci liggéey bu toll nii?
Waaw, di soññee rek comme lu ma wax, maanaam ku ne xam ne sëñ Tuubaa nu mu fonkee alxuraan, te ku ne xam ne tamit alxuraan da koo fay, te liggéey bi ñuy liggéey jëfaluñ ko dul alxuraan. Kon képp kuy, waxuma sax taalibe, mais képp kuy jullit, liggéey bi boo ci mënul ñëw def sa ñaq, war nga mën a yëkkati sa addiya barkeeloo ko ci liggéey bi, ndax alxuraan lañ koy liggéeyal. Waaw, loolu moom soññe la si jullit yëpp. Waaw, soññe la tamit si taalibe murid yëpp, rawatina si waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni sëñ Muntaxa bu mu yëkkatee liggéey bi dafa ni kenn doy ko ci ku dul sëñ Amdi Moodu Mbenda, sa ku dul sëñ Amdi Xadi Fall. Kon loolu ab soññe la daal, di soññ ñëpp daal, képp ki nga xamante ni sa jot may na la ko nga teew ñëw barkelu si liggéey bi. Képp ki nga xamante tamit sa mënoo teew, nga fexe ba sa ñàkk ñëw teew si, ndax liggéey bi laaj na doole, laaj na koom daal, laaj na lépp daal. Waaw, di woowaat mbokku taalibe yëpp ñu.
Lii moom suñu laaju bopp la. Mu mel ni université Cheikh Amadou Bamba, sëriñ bi taxawal ko, sëriñ Muntaxa am entreprise yu mu ko jox, fere ci lu mat 40 nangam milliards. Yàlla dogal it bi ngeen di ñëw fekk ngeen bâtiment yu bari taxaw, yéen am entreprise yu ko taxawal, yeneen ay xidmakat taxawal ko. Foofu ñu dugal leen faat, bi ngeen ñëwee amu leen benn tiit ci biir?
Non, du.